Bëgg Sëñ Babacar Sy loxo yi ca kaw. Yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Maami Sëñ Cheikh Oumar Jami mooy xalifa. Yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Gën a bëgg Sëñ Babacar Sy loxo yi ca kaw. Yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Gën a bëgg Sëñ Babacar Sy jugal taxaw. Dafa gën a bëgg Sëñ Babacar Sy jugal taxaw. Maami Cheikh yaa yor tariixa bi, yaa yor ñun saare Maodo bi góor bay ak baay من تحت جنح الليل برق ضياء شرق وغرب عما أم ورعد البدر بجزع الأول بسلمى براق براق أمية لا عدلنا المعد الصغير وهو نور من خليفة مالك سميعة الله شيخ أبي بكر من خليفة بكر في جنة بابكر سيدنا فيه جدوى. Waaye ana imam Lamine? Imam Lamine, waaw, moom lañ fekk muy way. Lamine Fall moo yaatal ba ñépp xaj. Ne ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ne mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fay leen. Ne maa ngi nuyu kilifa yi fi daje. Ne di kontaan lool ni ko Serigne Cheikh waxee ci njëlbeen. Ndaw ñi dañoo am seeni wayjur, wayjur yooyu ñëw uuf leen, di leen déglu nag, di leen surveiller, di xool fan la ñuy teg seen tànk. Moo tax ne biñ ma ko waxee, ma wax leen ni leen lii kat du programme xale, programme mag la. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, booy woote ci turam, daraja jooju da ngay amee daraja joojee. Est-ce que fa tabarakallahu. Serigne Ahmed laay faral di dégg mu naan mbooloo moo gis am na luy taaral mbooloo ma. Bu dee mbooloo mitin la, mbooloo moo koy taaral. Bu dee sommet G8 nga xam ni chef d'état yi ñoo fay daje, buñ jëloon tant bi yëpp yóbbu foofu te président yi ñëwuñu, ministre yi ñëwuñu, mbooloo ma taaroogul, dañ naan li échec la. Am na nag mbooloo yoo xam ni mbokk mooy taaral mbooloo ma. Ne Alxaaji Sam bu doon tudd, ñépp ñëw ca tudd ma, te mbokk yi kenn teewul ca tudd ma. Waa dañ naan waaye Sam yi xanaa amuñu mbokk, amuñu mbokk, ndax foofu jataay booba mbokk moo ko war a taaral. Ne kon nag fa tabaarakallaahu, bu mbooloo mi dajee di ay ndaw, seeni waajur ñëw teew,
Nga woote ci turu Cheikh Seyid Ahmed Tidiane Chérif. Daje boobu kilifteef kese moo ko mën a taaral. Loola tax Serigne Cheikh Omar mu ni saab kaay ñu àndandoo dem ca mbooloo ma. Bu ko Serigne Mansour Jamil di yóbbu te tey ji nag loolu bu leen ko jël, bu leen filmé. Nag Jamil Vision, Jamil Vision moom lu mu capté balaa suuf Sëñ Mansour Jamil jot ci. Dëgg la de, sama vidéo ba ca Makka ñoo ko tasoon. Tabarakallah. Ne may wax ni kontaan nañu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diop, Serigne Cheikh Omar Sy ne yàlla la Yàlla fay, Yàlla defal la sutura, Yàlla defal la xéewal, téyal la njaboot gi nag. Serigne Cheikh nag moom ci lu neex njaboot gi rek lay dox. Ay xale yoo xam ne da nga leen di jël di leen tàggat, di leen nampatal ci tariqa bi, di leen wax fi ñu war a teg seen tànk. Loolu nag Serigne Cheikh kenn amul sa fay. Soxna Isa mi ne maa ngi wax léegi di nuyu nag Alxaaji Daawuda ne wax dëgg Yàlla waxtaan wii mu fi waxtaan, waxtaan wii du waxtaanu célibataire. Nee na waxtaanu xale, célibataire kat xale moom liggéey. Fa tabaarakallahu xale kay ñu ngi jël bu ngeen célibataire. Daawuda mii ku mu jàkkaarloo ak yow ni la man célibataire laa, doo ko gëm. Waaye Daawuda nag, waaye loolu nag moom war nga cee gaaw nag génn ci nag. Mais nag mënuñoo soññ ñi ngay soññe naan julli jeeg julli juróom ak ñoom la ñuy laaj. Daawuda naka lay def bay teewlu julli juróom taamu soxna? Kenn xamul xew. Ne Daawuda loolu du benn yoon du ñaari yoon daje naa ak moom, te ci lii rek la ñuy daje. Ne fa tabaarakallahu mu yore daara alquran di tàggat ndaw ñi. Dafa am benn sëtam mu génn ci saam gi dajeeg sët bi, sët ba yore chariot. Mu ni ko papa ñaanal ma, maam ñaanal ma. Mu ni ko ñaanal. Mu ni ko maam dañ maa may xadara. Mu ne ko xadara nan la ñuy mayee xadara? Ak yow ku la may xadara fan la jël? Ki la may xadara bi moom fan la ko jële? Noonu lañ koy jàppe rek. Waaye baax na nag xale yi di daje, ñi leen di nampatal ci tariqa bi. Waaye nag na fekk nag boobu ñu am ndigal li, seet wóor mu jox la ndigal ci tariqa bi boo ci dugg. Sëriñ Daawuda mi ngi koy wax léegi, dangay sartante ak Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabudun. Bu Yàlla waxee illa li yaabudun, mooy lépp loo def ci kaw suuf benn jeexital la am, mooy ndax yow yaa ngi jaamu Yàlla wala jaamoo Yàlla. Nga ni waaw man de maa ngi lekk. Lekk gi ngay lekk, ndax lekk gi yaa ngi ciy jaamu Yàlla wala jaamuwoo ci Yàlla? Maa ngi dugg ci oto, ndax maa ngi nekk ci xadratu ilahiya wala nekkuma ci?
Jataay bi déedéet jarta wax.